Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Mais man damay dégg ñu bëri di jàmbat wàllu néew kattan. Ma ciy dégg nag façon wax yu bëri. Mais gis nga bàyyilaat Serigne Saliou, borom jàmbaari médecine traditionnelle, boo ñëwee ci moom, bu fekkee da ngaa néew kattanu sëy, dina la wax yow ci yax nga ko feebar, wala sa deret bi moo ko feebar, wala sa der bi moo ko feebar. Parce que tawat boo mën a gis si nit rek mën na fondement woo si ñett. Mais nag jeunes yi nga xamante ne tey, à part 80, année 80, ñu départ 80, 90 yooyu, nga xam ne bu njëkk dañ doon bàyyi xale bu góor ba mu dem ba nekk waxambaane wu dëgër, ñu doog koo dugal néegu góor. Ñooñu du ñu gaaw a am néew kàttanu sëy, parce que xale su fekkente ne dafa dund plus de 11 ans, 13 ans, 14 ans, fekk jonguwul, kooku dafay am complexe si jigéen. Kooku maanaam du gaaw a dugg si problème mu doxaan, ay problème mu jigéen du nekk si xelam sax. Parce que même bu demoon di doxaan, da ngay gis jigéen ñi ne ko yow toppal fee, yow jonguwoo, day nekk complexe. Léegi fu mu amee 14 ans bu jongoo ba muy am 18 ans, fi muy war a majoré, foofu la yaramam di commencé, complexe bi di commencé di génn ci yaramam, muy commencé doog a am fitu damay doxaan wala yooyu. Mais léegi xale day judd rek ñu dem jongal ko. Xale bi du xam sax liñ naan at, maanaam du dund laayafu ñàkk a jong ci yaxam, ci yaramam, ba génn ci doog a dugg après njong. Parce que nit ki ñett la. Mais déedéet, xale bi day judd rek ñu jongal ko. Léegi moom day màgg rek libre. Léegi kooku allah kulli xaalin, fu mu demee bay am ay 35 ans rek day commencé am, 30 ans sax da 30 ans sax bari na, day commencé am problème mu néew kattan, force la. Parce que biñ koy jongal si di dëgëru, parce que biñ koy jongal expérience bi dëgërut. Aussi moom xamul ñàkk a jong, maanaam dundul ci vie wu ñàkk a jong. Xale loo ko teel a teel a teel a teel a jongal, war nga ko bàyyi di moins ba mu am 9 ans, muy 3 fois 3 9, 9 ans. Mais xale bu juddu nga jongal ko, xamal ne kooku fu mu dawalee 30 ans am problème mu néew kattan. Bu la si kenn ndax man bàyyi la Serigne Saliou maa la ko wax. Kon xale yi ñuy teel a dugal néegu góor nañ ko bàyyi, parce que xale yëpp am problème mu néew kattan, loolu moo ko def. Ndax bu njëkk xale da nga ko doon bàyyi ba am 14 ans, nga xam ne même ay moroomam yi nga xam ne jongo nañ sax, bu ñuy doxaane moom du dem. Gel bu mu ne dama laa nopp, nga ne ko yow jongoo ko. Léegi fi muy jongoo, balaa dem ba complexe boobu di denc ci yaramam, day bëgg a dawalaat 2 ans wala ay un an et quelque pour loolu, maanaam expérience boobu nekkoon si boppam génn ci boppam, muy doog a am fitu naan day doxaan, day jéem a dugg si affaire jigéen, affaire sexe doog a nekk mën a dugg si boppam. Léegi kooku fu muy demee ba nga xamante ne carrément loolu nekk na si boppam dëgg-dëgg, day dugg presque ay 20 ans, da koy bëgg a jege, nga xam ne foofu day mën a denc soxna, day fekk dara yàquwul si moom. Kooku mun na dem ba am 50 ans, 60 ans, 70 ans, 80 ans, day nekk góor, parce que bi muy jongo yi xam mat na, si diitam dëgër na, yaramam dëgër na. Parce que am na ñi nga xam ne dañuy jong, mais seen njongo day fasu. Li koy waral mooy dañuy jong te fekk seen sàkkaram mi ngi des ci màgg, maanaam matière bi nekk ci biir gën a màgg der bi. Dina waral su nit ki dee yëg boppam, maanaam day mel ni njongo bi dafay teppeekuwaat. Li may wax nii loolu dafa xóot, dafa neexut a expliquer. Waaye li gën a indil nit ñi jafe-jafe ci génération bii nii, génération niveau bi, teel a jongo la. Teel a jongo bi moo indi maanaam néew kattan bi, problème bi foofu la bàyyi ko. Kon loolu nañ ko invité, bàyyi xale yi nga xam ne dañuy juddu rek nga bëgg lu la noppal, bëgg doo jël benn responsabilité, yóbbaale ko sa hôpital ba rek mu judd rek nga jongal ko. Loolu moom kenn ku nekk war na ko invité si sa njaboot, parce que koo ko def rek di nga ko yoreel àq moom. Allah kulli xaalin, bu demee ba ci kanam fu muy amee 30 ans rek day gaare, day gaare. Loolu moom nañ ko bàyyi xel. Waaye koo xam ne Yàlla dogal na nga am jafe-jafe boobu, man bàyyi laa Serigne Saliou de, boo ñëwee dinaa la xoolal. Bu dee rab moo la téye si wàllu kàttan, bu dee liggéey moo la téye si wàllu kàttan, bu dee ni da ngaa am tawat bi kese, say siddiit moo am problème, wala sa bopp bi si boppam, parce que sëy si bopp la, wala sa bopp bi si boppam mooy rate. Parce que am na ñi nga xam ne tey bu ñu doon sëy, bu ñu nekkee si sëy, bu seen xelee demee, su seen xel demee feneen rek, balaa dellusiwaat ñu daanu. Loolu dafay nekk parce que day raté, dañuy perte réseau. Léegi yooyu dafay nekk yi nga xam ne dina indi nit ki muy am ay jafe-jafe ci wàllu sëy. Waaye koo xam ne am nga problème boobu, bu la neexee mun nañ la seetal.
Si noir rouge blanc, bu ñu nee la lii mooy sa tawat, ci tawat bi sëñ Saliou laa lay defal seede, loolaay doon sa tawat, te boo ko fajee day saafaraw. Waaw, parce que am na ñi nga xam ne tey seen tawat donte néew kattan la, bu ñu fajoo rab dañuy wér. Am na ñi nga xam ne dañ am feebaru néew kattan, mais bu ñu dindee liggéey dañuy wér. Am na ñi nga xamante ne tey jii nii naan ay sunguf ak reen waru leen, mais am na ñi nga xam ne naan sunguf ak reen war na leen, parce que ça dépend ci tawat bi nga tawat, ban tawat la. Mais loolu yaa ngi koy découvrir ci système noir rouge blanc bi ma lay wax rek. Da ngay xam ci ñuul laa tawat, wala si xonq laa tawat, wala si weex laa tawat. Parce que bu dee ñuul la rek liggéey la, bu dee xonq la rek cat la wala rab la, mais bu dee weex la rek feebar naturel la. Kooku mun nga ko faju ci garab, parce que garab yi ngay gis ni Yàlla daf ko fi bind pour nit ñi di ci faju. Ba si tubaab bi, comprimé yi muy defar si garab yi la koy liggéenti, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si garab la nekk. Parce que tey am na garab yi nga xam ne soo ko dee jëfandikoo, damm sax du la yomb, damm sax du la yomb. Waaw, am na garab yi nga xamante ne nii soo ko dee jëfandikoo, gumba du la yomb. Am na garab yi nga xam ne soo ko dee jëfandikoo, maanaam wàllum tëx du la yomb. Am na garab yi nga xam ne soo ko dee jëfandikoo, wàllum néew kattan du la yomb. Mais yooyu yëpp garab la yoo xam ne suñu borom moo ko sàkk, wàcce ko si àdduna ngir doomu aadama yi di ci jëfandikoo. Mais ban garab nga war a jëfandikoo ak ci ban anam nga ko war a jëfandikoo ak ban matière garab nga soxla, parce que garab yi dafa am yu taxaw si ñuul, am yu taxaw si xonq, am yu taxaw si weex. Am na yi nga xam ne mën nañ lu baax, am na yi nga xam ne mënuñu lu baax, am na yi nga xam ne yàq rek la ñuy def, am na yi nga xam ne day défendre nit. Kon nit ki dafa war a delloo si waat xelam te xam ne Yàlla mi ko sàkk soreelu ko dara li koy jariñ. Li lay lor sax moo la gën a sori ka li lay jege, li lay jariñ. Waaye nag sax xam ak sa ñàkk a xam dina sabab ngay dem sax di jëfandikoo li nga xam ne sa loraange lay doon ci sa ñàkk a xam. Kon képp koo xam ne daal Yàlla dogal na am nga jafe-jafe ci wàllu sëy, man bàyyi laat Serigne Saliou, li ma lay wax moom aw ma si lu may xel yaar dikk dem dikk, déedéet. Jafe-jafe boo mën a am si wàllu sëy, bu dee ne si yax bi la, bu dee ne si yàpp bi la, bu dee ne si deret ji la, incha allahu rabbi yi soo ñëwee buñ ci déggoo si kàttanal suñu borom tabaaraka wa taala dina saafarawu. Donte si garab lañ koy faj, donte ci lu doon dund lañ koy faj, donte si alxuraan lañ koy faj, dinañu ko xool ba xam ne lii lay yelloo ñu def ko ca, te kàttanal suñu borom boo ko defee da ngay am ndam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.